Soirée bi commencé nu muy mel.
Balance.
Maa ngi leen di fay.
Yaa ngi cool. Tur bi naka la?
Ça va, alhamdulilah.
Mais lëx la.
Penda.
Ah.
Penda.
Penda. Alors Penda, ñu gis ki nga xam ne ni mooy Sidy Diop, c'est la première fois mu jël li nga xam ne mooy Esplanade du Grand Théâtre de Dakar. Ñu gis espace bu rëy lool lool lool. Sénégal yëpp li ñuy posé question mooy est-ce que dina fees ou pas?
Mais loolu mel na ni Serigne Touba dem na julli ci géej ba am ndéet la, parce que incha Allah day fees ci kàttanu Yàlla. Am nañ ci yaakaar parce que li mu leble la, te suñu borom xol lay fay, te moom xol bu rafet la yor, macha Allah, yéen a ñëpp jàmm, ku ci xewle mu sonn ci tamit, donc Yàlla dina ko fay xolam incha Allah.
Sëriñ boy ni ma la bëggee.
Incha Allah. Salaamaaleykum, beneen doomu Sidy Diop.
Maaleykum salaam.
Tur bi naka la?
Tubaab bu Sidi.
Ah.
Tubaab bu Sidi.
Tubaab bu Sidi. Ana noir bu Sidi?
May wi.
Yaay tubaab bu Sidi, yaay noir, yaay africain bu Sidi.
Waaw, man ngay xale.
D'accord. Alors lan ngay xaar suba fii si Esplanade du Grand Théâtre?
Gabriel Kane yaa moom lii.
Nee naa la comme ni ma la ko waxee sànq rek, fii dañ koy diw ba mu fees.
Mais lëx la.
Instant yi fees na ba pare, wala gisoon nit ñi yow?
Waaye Cheikh waay.
Fees na.
Naa leen.
Kon jeex na, amatul luñ fiy wax ba suba incha Allah di nga gis ay preuve leer nañ.
Cheikh sama doom ji, Cheikh bu Sidi Diop, yàlla nga am jàmm.
Mais est-ce que du risque Sidy Diop est jël Esplanade, est-ce que mënu woon dugg si biir rek?
Lëx la nag day nit ku baax, moom dama koy gis ci TikTok bi, ñëpp di ko bëggee.
Non, ñun fu ñu fu gën a yaatu si Paris la ñu tëgg mu fees del, ñu duy ko ba mu fees, kon fii jaaxaluñu ñun.
Prince Momar.
Kon bokk suba fii jaaxul, fii day fees dell, fii day fees dell, fii day fees dell.
Waaw, mais Prince li nga ciy def, Prince yaa ngi patrouille rek,
Salaamaaleykum. Ah, moom neen non non nice wax na ba pare.
yaa ngi def patrouille rek.
Aywa, jël naa, wax naa ba pare.
Waaw, kookuy Gabriel, kooku sama
Kon boobu ñu ne ma jëm. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaa ngi si jàmm?
xarit la.
Maa ngi ci jàmm.
Yow si doomu Sidy Diop bi nga bokk.
Binta, ah, Bintu Mamadou Ba,
Waaw, man maa asku Sidi Diop.
Alors suba la ngay xaar si Sidy Diop fii?
Binta mu Sidi Diop, yàlla nga am jàmm.
Lu neex rek, lim lu neex lu dàq lim doon indi, lim indi Zénith lu ko dàqalee indi fii incha Allah.
Yaakaar ngeen suba incha Allah fii dina fees?
Day fees dell, mooy raw Zénith incha Allah.
Buñ la ji ba nga xëy dem ba.
Ban son ngay xaar suba? Ban son moo ngay xaar pour Sidy Diop woyal ko?
Surprise la, son bu neex, day indi leneen lu bees.
Lu bees.
Leneen lu bees tax.
Kon nañ xaar suba. Nee nañ Sidy Diop incha Allah suba day indi li nga xam ne nii moom moo nekk lu bees. Lu bees lan lay doon? Ousmane moo mën a sànce nag.
Waaw, yow tooñ da nga fi nekkee yow.
Xoolal ma sañse bi, jëlal sañse bi, jëlal sañse bi.
Mais Ousmane tax nga mën a sànce, jëlal leen ma sànce si kaw ba suuf.
Waaye mais li loolu yow. Mais gars yi, maa ngi leen di ziar baax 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 baax.
Mais dolli ziar.
Mais naka mu?
Tout noir nga laal.
Waaw, mais noonu la demee. Bis bi moo ko laaj balance bi suba ñu génn feneen.
Sidy Diop
Aha.
examen la pour moom wala ou pas?
Aha. Non, man je ne pense pas que examen si moom, ndax examen bi jàll na. Mooy Zénith bi. Zénith mu salle Zénith moo gën a rëy lii, te si daxaa dégg ba mu fees dell. Te foofu ay millions moo la fay dugal chaque fois. Fii bii 10 000, 20 000, 50 000, 100 000. Fii fees na pare.
Déggoo pare, jërëjëf.
Waaw, fii fees na pare, ticket bi jeex na.
Ticket bi jeex.
Waaw, incha Allah.
Alors lan lañ mën a xaar maanaam suba si côté show, si côté lumière, si côté spectacle?
Waaw, déjà moom incha Allah suba moom di ngeen gis lumière. Déjà gis ngeen son bi, déglu ngeen son bi, da ngeen gis yeneen spectacle yu bokkul ak yu gars yi def.
Est-ce que mën nañ gis loo xam ne awoon lu rawoon Zénith maanaam fii si fii?
Aha. Mais bien sûr, pourquoi pas. Fii mooy raw Zénith, ndax Sidi fii la dëkk. Te looy def dëkk jàmbur mu réussir, xanaa boo ko defee ci dëkk tamit yaa ma gën a xam.
Surprise bi kan la, ban artiste la?
Surprise artiste boobu noonu rek dafay def nii la say.
D'accord, kon comme ngeen am artiste bi def noonu rasay comme ngeen am waxoon noonu tudd.
Nu mu tudd? Non, mais yow la xel laaj.
Mais seen
Waaw waaw.
Est-ce que
Seen Sidi li mu balance nii.
Waaw.
Du balance gone de. Mag ña la indi, mag ña, mag ña.
Non, lii du yëfu xale. Yéen ngeen kenn mun leen nax. Sidi moom xaw ma lan nga koy wax, mais du ay way.
Ah, mag ña de la indi, mag ña.
Ma ne Sidi
mag ñi
Jàpp nga ne Wally mën na fee jaar suba?
Wally Seck suba mooy invité d'honneur.
dëgg la wax.
Man Ousmane Bongo maa ko wax.
Mais est-ce que dina agsi?
Lan mooy est-ce que dina, lan moo tax du egsi?
Ah non, dañuy laajte rek.
Mais xanaa Wally Seck du sénégalais? Xanaa Wally Seck du waykat?
Ankay, ankay, loolu la ñëpp bëgg.
Xanaa Wally Seck du artiste? Xanaa Wally nekku rek Sidi Diop?
Li ñëpp bëgg mooy mu ñëw.
Ma ne invité d'honneur bi incha Allah rastaman bi la, te dina ñëw si kàttanu Yàlla.
Rastaman fu mu toll nii.
Maar kii jàpp di wëndeel. Woyal Zeyna.
Alors Zeyna moom suba teel la bokk, kenn dootu ko présenté.
Moo demoon Zénith bu Paris ak Zénith Dakar.
Voilà, moom demoon na Zénith, demoon na kii. Donc question baa ngi noonu. Lan fu mu toll nii la nga gisagu moo xam ne moo am différence entre Zénith ak xam ak ki nga xam ne mooy Dakar?
Waaw. Waaw, xam nga fee am na ñu bari bëggoon nañu dem mais amuñu woon opportunité dem. Xam nga ni léegi ambassade yi, visa yi mooy loolu. Ñu ne nag bu ñu jugee Zénithu Paris dañuy ñëw organiser benn raxas boo xamante ni ñi bëggoon nekk ay fans Sidi Diop te bëggoon dem foofu mënuñu dem, ñu mën a ñëw fii. Su ko defee Sidi mën leen bégal. Donc c'est ça.
Alors première fois Sidy Diop tëgg Esplanade du Grand Théâtre. Fii artistes yi mag rek ñoo ko mën a tëgg. La plupart am ñu ko feesal, am ñu ko xam ne nii kiiwul. Ñu gis Sidy Diop yokk maanaam espace bi, est-ce que maanaam du risque nag?
Waaw, xam nga feesal du problème bi. Xam nga pour man ñun Sénégal war nañ dépasser fees naam feesul. Nañ xool artiste ba xam mu ngi am performance. Xam nga ne actuellement musique bi jàppalante la. Tey da ngay gis artiste benn buy tëgg, yeneen morom artiste am yëpp dañuy ñëw jàppale ko. Idem Wally buy tëgg, idem Pape Diouf buy tëgg. Donc je pense que ni su artiste yëpp génnee, fan si génn, fees bi du doon Sénégal kan la?
Ah.
Waaw.
Mooy bi gën a mag rek.
Mooy surprise bi.
Mooy surprise.
Mooy surprise bi.
Alors jërëjëf. Salaamaaleykum Gabriel. Gabriel, may ñu ko rek. Yaa ñu ko Sidi Diop, benn mot rek, benn mot rek si Sidi Diop.
Yàlla na ci am ndam comme Zénith bi.
Comme Zénith.
Waaw, na ci am ndam, ñu teg ci ay ndam yu bari.
Suba yaa ngi Incha Allah, merci beaucoup.
Maa ngi fi bu soobee Yàlla.
Alors monsieur Fall, comme moom suñu père la, donc borom Zénith, borom Dakaru, donc monsieur Fall moom noonu. Salaamaaleykum père.
Maaleykum salaam.
Alors tey sa frère, sa doom moom mooy tëgg fi nga xam ne Esplanade du Grand Théâtre. C'est la première fois mu koy def. Ànd nga ko gisee tey?
Waaw, fierté lañ ci am, xam ni xale bi mu bëri ko mbartal la. Ñun ñi nga xam ne ñi nga ànd ak moom xam nañ ko am talent la. Bi ñu jugee Zénith ba léegi xam nañ mën nañ koy yóbbu fu sori. Donc Grand Théâtre benn genre pierre angulaire la wala benn genre charnière buy def transition entre carrière internationale am ak carrière nationale. Et je pense que bu ñu fi jógee am nañ tournée Canada, États-Unis et même dans la sous-région pour def la promotion de l'album, aussi def la promotion de l'artiste.
D'accord. Si wàllu communication dañu gis peut-être communication bi nga xam ne amoon na si Zénith bi amul fii si nga xam ne mooy Esplanade du Grand Théâtre.
Waaw, boo xoolee artistes yi invité woon ci Zénith bi yëpp lañ invité woon ci Grand Théâtre. Te Indigo moom moo organisé en partenariat avec Sonatel. C'est des professionnels, amul benn càmbal càmbal, vraiment c'est des professionnels.
Rendez-vous demain inchallah.
Ah, Rendez-vous demain à 21h inchallah.
Rendez-vous demain inchallah.
Zénith Paris lañ Non, Zénith Paris lañ ko xamee woon.
Kan mooy seen invité d'honneur?
Waaw, mais du ngeen ko bàyyi Paris ngeen daaj ko indi ko Sénégal.
Mais ñun nee naa la ay surprise rek la ñuy def, te li ci gën a neex mooy suba Sidi Air France bi moo ko fi wàccee, Air France.
Air lan?
Air France.
Sañu leen loolu.
Non, ba suba.
Man xam nga li ma soxla.
Waaw.
Kan mooy seen invité d'honneur?
Invité d'honneur moom la ñëpp di laaj.
Invité loolu moom code la.
Mais dama dégg gars yi naan Wally Seck.
Non, mën naa Mën naa nettali trop, waaye lii moom code la, du ma ko nettali, lii moom du ma ko fen moom.
sañ loolu. Viviane day yéeg.
Non, code la, code.
Pape Diouf day yéeg.
Code la ba suba incha allahu rabbi.
Bari baa xam ngeen ne ay raykatu nit ngeen.
Na ñun ay assassin lañ, ñun xam nga ne ay vampire lañ. Non, suba barki Serigne Bamba, suba nga gis Sidi ku way ba ne traite. Sidi suba dina way ba ne traite traite traite, barki Serigne Saliou.
Waaw, mais Barito.
Waaw.
Barito, damaa gis tey lii ngeen teg nii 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 nii. Ci réew tubaab yi lañ ko daan gis.
Waaw, day wane ne même bu dul Sidi kese sax day wane ne musique Sénégal avancé na.
Ndeysaan.
Parce que tey lii dañ ko doon xaar nga jël avion dem seetaani, tey ñu wàccee la ko fii sa dëkk. Nga xam ne musique Sénégal fi nga waykat yi jëlee ak fi nga ko yóbbu sori na trop, macha allah, macha allah.
Kon Sidi daan dana relever défi bi.
Ah,
défi bi ko gars yi lancé da koy relever.
Non, alhamdulilah, alhamdulilah, xol seet na. Te suba da ngeen kontaan incha allah.
Mën nga noo xaar Ndeye Ndiaye Bane ak Ndiap Cissé.
Bu ngeen xaar ñëpp suba incha allah, Youssou Ndour sax mën ngeen ko xaar.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.